Internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax a baax, di amaat mbégte janowaat ak yéen. Alors, comme ni ñu ko defee saa su ne nag, daanaka ñëpp jotoon nañu ci information boobu ñeeloon rek génnub àddina l'étudiante UGB boobu di Seynabou Ka Diallo. Alors, ki ñu ci doon duut baaxaam ni moo ko faat di copain wam bi Yaxya Seck, jotoon nañ ci ab beneen xibaar bu doon wax ni aussi am na keneen ku mu àndaloon ci jëf ja, mu di Moussa Sow, ñu gën ko xam ci Ali Diop. Waa këram nag tey dañu jóg pour démentir information boobu. Nee nañ nag seen doom takkewul te it laalewul ci li nga xam ne mooy génn àddina Seynabou Ka Diallo. Ki ma toogal mooy magam Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la bàyyi nga nuyoog internet yi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloo Sénégal yëpp, àdduna yëpp di ma dégg. Problème mu Moussa Sow, ñu naan ko Ali Diop, lii nii ñu wax laalewul, taqewul, fekkewul, yëgul, tinul, amul. Li may wax nii nag du il paraît wala dégg naa ci ndey mbind gi nga xam ne ki rey ci boppam, ci gémmiñam muy wax, man rek maa ci bokk ak Ali ndey ak baay.
Nga baal ñu, dikkalaatal ñu ci anam wi ngeen yëgee ni Ali jàpp nañu.
Voilà, man dama fekk maa ngi liggéey, man je suis un superviseur au niveau de Rawpel, maa ngi woon Fanay. Ñu woo ma, sama rakk woo ma ne ma: "Ablaye." Ma ne ko: "Am." Mu ne ma: "Diw jël si nañ ko fii." Ma ne ko: "Ci lan?" Mun ma noo jël si nañ ko daal ay 4 heures du matin. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko: "Mais xamu leen lan la." Ma bàyyi ba mu naaj, ma woo ko, ma jot ko, ma ne ko: "Ah Moussa, lan la?" Mu ne ma: "Ah, man xaw ma lan laa, gars yi ñoo ma jël si rek, pëtam pëtamee ma 4 heures du matin, te convocation la ñu indi won ma ko." Kon bu fekkoon ne convocation boobu ñu indi mu won na ko, di respecté nañu nit ki, su ñëwee dañ ko koy jox. Même bu fekkee benn nit dafay toog sax di xool ndax kii dina jéem a daw wala daw wala ba heure ba jot, xam nga ñu mën a xam ne kii kat lii ñuy wax am na lu mu ci xam. Ndax bu fekkoon ne loolu xam na si dara, bu ñu ko joxee convocation def distance, dinañ jéem a daw wala dara, xam nga. Mais noonu lañ ko pëtam pëtam ne ko sax da ngay dem, ñu yenn yóbbu far kër gi mu nekk du suñu biir kër, kër inspecteur la. Bi ñu déparé kër gi di ko tabax ba ni mu paree, moom moo yore kër gi, sànce bi inspecteur la. Inspecteur bi jóg ne leen yéen, après mu bàyyi ba mu naaj, mu dem foofu brigade recherche, waa section recherche, parce que deux kii la, recherche dafa am brigade ak section recherche. Waaw, mu dem ba section recherche, mu ñëwee ñun mun laaj leen, ñu ni ko dafa am lu ñu koy laaj quoi, enquête la. Mu ni: "Waa, dama ñëwoon pour xam, parce que sama kër la nekk, bëgguma tam fa même yeewu di ñu laaj Ali, di ñu laaj Moussa Sow, ñuy wax loo xam ne leeruñu, parce que mu noon ñun xamuñu ba xam yéen da ngeen ko enlever wala leneen, mais comme si yéen la nekk te da ngeen am lu ngeen di def, kon amul problème." Moom mu ñibbi këram, man ma jóge fi may liggéey toog, parce que kër ga kenn nekk fa, man maa fa nekk, sama beneen frère bi day liggéey. Man comme man naa am jot comme superviseur, ma ñëw nekk en tenue correcte. Bi ma ñëwee, ma jubal brigade recherche, jàddu ma sax si kër gi, ma jubal brigade recherche. Bi ma egsee, ma ne asalaamaaleykum, nuyoo. Caam laa njëkk a woo téléphone, ma ne ko: "Caam, Moussa sama frère, ñu naan ko Ali Diop." Mu ne ma: "Noo nekkul fii." Ma woowaat ko, ma ne ko: "Caam, Moussa Sow Ali Diop mu ngi foofu si yéen?" Mu ne ma: "Non, est-ce que kon du section recherche?" Si laa jóg nag ñëw. Bi ma ñëwee, ma jubal section recherche. Bi ma ñëwee, maa ngi fa fekk benn chef de poste bu ponkal bu xees nii. Ma ñëw, ma ne ko: "Moussa Sow laay seet, Ali Diop, ki ngeen jël si démb Sanaar Pël." Mun ma: "Noo, munoo ko gis quoi." Ma commencé taxaw di ko expliquer lépp. Ma ne ko nag xaw ma lan la, xaw ma lu mu def wala lu mu deful, mais su fekkente ni dafa am lu xew, ngeen wax ma, ma xam, parce que sama rakk la, man ci kër gi laa bokk.
Nanguwuñ leen woon wax dara.
Waaw, nanguñu wax dara. Xam nga, ma retourné waat génn ci biti, taseeg un certain Lo, gendarme, benn bëñ baa ngi dañ nii. Ma ne ko: "Lo, sama rakk laa ñëw se." Mu ni: "Non, actuellement mënoo ko gis." Ma génnaat dellu brigade recherche, fa laa añee ak waa brigade recherche, ndax xam nañ ma. Colonel commandant Koyta bi ñu affecté Dagana, bi mu fa nekkee moo ma formé en 93, il était caporal, il était caporal. Le commandant Koyta bi ñu affecté tey Dagana, il était caporal, moo ma formé. Xam nga, ma ñëw toog bokk ak ñoom añ ba pare, ñu jël ay mandarine ak ay pomme jox ma. Ali laa demaat jox pomme yi ak mandarine yi. Ma retourné, Caam ne ma: "Non, demal, garaawul." Am sax benn gendarme bu ñu naan Eric ne ma: "Mais Sow, ñun waxuñu Moussa dafa rey, mais moo doon jàppale ki doon rey." Man leen sama rakk du jàppale kuy rey nit te xamul rey nit.
D'accord, kon lan moo tax tey ñu jël Ali patam patamee ko comme ni nga ko waxee, daal di koy dugal te xamut ak ki nga xamante ne mooy Yaxya?
Léegi mbir mi dafa am fu mu commencé woon. Benn waay bu ñu naan Mamadou Sow, amul il paraît dégg naa de, ku ñu naan Mamadou Sow, ku dëkk Sanaar Pël, moom la ñu njëkk a jël si yóbbu ko. Kooku bi ñu demee ñoom, bi ma ñëwee di leen laaj si kooku, ñu ni kooku dafa am benn jigéen bu ko porté plainte, da ko violé. Mais bi ñu demee def test da ADN, laalul ndaw si ndek, ñu bàyyi ko mu dem. Léegi nag kooku meurtrier bi nee na moom la ñu jox 2000 mu dem. Bi mu demee la ñu jëli Ali Diop. Kon kooku moo cité Ali Diop, moo cité Moussa Sow, te topp nañ ko ba meurtrier bi loolu la wax, nee na carrément: "Man xaw ma Ali, musuma gis Ali, sequma ak Ali dara." Gendarme yi ñoo ko indi teg waa jooju, ñoon la ñu jox 2000 francs. Bu mu demee yàggul la ñu indi Ali. Man waxuma de, le meurtrier mooy wax.
Man kese maa fa nekkoon comme ku bokk ak Ali ndey ak baay. Ñi si des.
Ngeen jàpp ne daal affaire njuuj njaaj wala dara dafa
Moo am. Ma du ma ci insister de. Da ngay boobu bu demee nga laaj le général Martin Faye bi nekk général tey gendarmerie boobu, il était sous-lieutenant en 93, moo ma formé, ak Badara Fall bi nekk Diourbel, commandant Badara Fall. Le colonel Omar Nia bi nekk DSM moo yar Ali Diop ba naroon ko yóbbu Allemagne. Sama papa ne sama doom du ma ko yóbbu. Mu boobu mu am continuer nekk ci biir bi université bi foofu ci buvette bi diggante A ak B. Boobu mu ngi yore photocopie, photocopie bi tàkk, mu gedd ragal ne man dootuma fu place boobu. Bi mu ko bàyyee, suñu benn papa lañ ko jox, fa la jëlee retraite, ñaan ko Mamadou Sow, doomu Amadou Hawa Jamel. Ali Kan Diop jël ko teg ko ci buvette bi, mu yore égalisation étudiante yépp ci biir université bi. Mu Ali Diop Moussa Sow di yóbbu ay égalisation police, tribunal, ñépp a ko xam. Dégg nga de, Ali reyul, reyluwul, dañ koo taqal. Le bi ma jógee foofu, ma ñëw gis le colonel Mounirou Ndiaye. Li ma wax dafa leer, le colonel Mounirou Ndiaye. Ma ñëw, ma ne ko, may wax ak moom, faalewu ma, mun ma suñu liggéey la ñuy def. Ma jóge fa le ma ñëw, ñëwaat fa le matin, ma ñëw suba teel, ma ñëw fekk fa chef de poste, ma fëgg, ma ne ko: "Sëñ bi, man ancien militaire là, je suis de la classe tel tel. Xam nga da nga may laaj le général Martin bi tey étant sous-lieutenant moo ma yoroon. Badara Fall sama classe la, mu ngi Diourbel. Le lieutenant colonel Omar, non, colonel Omar Niang bi nekkoon DSM, ah, laaj leen ko, xam na Ali Diop ndax ñoo ko ngénte. Ali, il est né le 24 premier janvier, le 24 janvier 77 à Dakar. Seex la. Ali du reykatu nit, sama yaay jurul reykatu nit, sama yaay xamul reykatu nit, laalul taxawul. Le meurtrier en personne moo wax ba léegi. Li may wax ni du man de, ay paa ngi taxaw, ay jàmburu Yàlla ci biir kaso bi. Ñu génne ko, génne Ali, génne ko, mu wax lépp ba mu leer, ba ci 2000 francs yi ko gendarme yi jox ki ñu bàyyi, ki ñu njëkkoon jàpp. Kooku moo cité Ali. Gendarme itam ñëw ànd ak le meurtrier là, ne carrément Ali la. Meurtrier bi mooy wax de, du man Ablaye Sow. Ay kilifaa ngi taxaw. Dégg nga de, Ali amul oto. Oto bi ñuy wax nag nañ ko génnee. Ali am na permis mais musul dawal. Actuellement sax mu ngi déposé ay kayitam biir université ci recteur bi. Le protocole en personne, woo naa ko si téléphone, ne leen jàpp leen Ali. 15 ans mu ngi nii topp si yéen, liggéey na ci cité bi. Ali, tribunal xam nañ ko Ali.
Nga dikkal ñu ci nekkinu Ali ci kër gi ak ci biir université bi.
Ali, xam nga lan mooy problème am? Ali, bu ñu mbalagoon jigéen ba ñu yóbbu nañ ko gendarmerie, ñun dañuy kontaan si loolu parce que nañ ne loolu jikkoom la. Mais Ali, petax yi mu am sax, boo ko ñaanee nga ni ko reyal, mu ne lee wutal ku la reyal, mun naa la may, mais du ma rey. Ali du reykatu nit. Erreur nag ñëw na, dugal nañ ko si loo xamante ni duñ jom. Bu doon man, mun nañu insister ndax def naa quartier, mais Ali du reykatu nit. Ali innocent la. Ki gën a tappet ci kër gi, gën a ragal ku sa jabar di mbéj doo fay, kooku dana dem di jàppale kuy rey nit.
Ali am na soxna?
Am na soxna ak benn doom. Jour bi problème bi amee, ñu jël si ko, si la soxnam doon ñëw def accident, ñu naan ko Fatima de Richard Toll.
Mu ngi ci jàmm?
Mu ngi si jàmm. Te tamit prince bi ñuy wax waa Bignona la, expliqué na boppam fi mu jaar yépp, fu metti la.
Bi nga gisante ak sa rakk, lan ngeen waxtaan, yan kàddu ngeen jokkale?
Non, lu ma ko jokkante man, dañu ko: "Ali, ñun xam nañ li defoo ko, même bu waajur wax loolu, ñun xam nañ ni defoo ko." Eh, man du ma ko gëm ba may sàngoo sama loxo càmmoñ. Colonel Omar Niang mu ngi may dégg, le général Martin Faye bi géré gendarmerie mu ngi may dégg, commandant Badara Fall sama classe. Man Ablaye Sow maay wax, sama rakk rayul raylu Muniru Ndiaye boobu ak le commandant Guèye boobu bañ ñu gis suñu doom, suñu rakk lu am ñooma. Woo naa le maître Siré Ba, ma ne ko: "Maître, ñëw naa fi ñaar yoon, mun ma gis Ali." Mun ma lii ban ci ban aduna lañ nekk. Boobu ñu ngi fekk wax naa ko sax loolu, ma ne ko lii ngeen di créer di pomper dina toj, te buy tojit gàcce day am. Ali doomu dëkk bi la. Ali, Sénégal yëpp a ko xam, Ali Europe yëpp a ko xam. Cheikh Yérim xam na Ali, Bakar Dia xam na Ali, Théophile xam na Ali, madame Lam xam na Ali, Maître Ba xam na Ali, ah, secrétaire procureur xam na Ali, procureur xam na Ali, ndax Ali ñëw na fa ci ay problème yoo xamante ni carrément dañ ko tooñ, mu retourné def plainte am, indi ko brigade section foofu, gars yi bañ ne duñ ko dugal. Ali yàgg nañ ko wut, ñii ko jël tey indi si ko, mu jël si nañ ko fa ci loo xam ne laalul taqewul, ñu dem ba topp ko xam ne du loolu. Mu ñu wax, man ko: "Ali, moytul ñii."
Kon Ali dafa am ay antécédents ak
Ak ñoom. Man li may wax, Yàlla moo tax may wax, ragalum.
Est-ce que mën nga ñu dikkal ci lan la ñu war a jotee wala Ali wax?
Ñu jotee woon mooy suñu benn doomu bàjjan la ñu sàcc ay xaram, ñu tur ko, ñu mu tudd Aline Ba. Mu topp ay xar yi, ñëw ba ci buntu këram, gis fa dàll, ay dàll. Ali kër googu moomu ko, dafa dëkk, borom kër gee ko wóolu, bàyyi ko si kër gi. Bu fa nekku sax, borom kër gi day wéet, jabar yi dañuy wéet, dañaa ana Ali, ana Ali, tant que Ali ñëwul. Dëkk bi yëpp, Sànnaar Wolof, Mbaxana, Màkka Tube, Njowdun, ah, dëkk yi wër yëpp, biir Ndar, Njolofeen yëpp, ñëpp a di wax waxu Ali. Ali ñëpp a ko xam. Ali, il est reconnu partout dans le monde.
D'accord, Nga desandi tuuti rek ci problème bi nga xamante ne moo wundu li yëpp, mooy li nga doon.
Li ma doon wax léegi, Ali, problème bu mu am ak ñoom mooy xar bi ma doon wax. Dafa am suñu benn doomu bàjjan ñu naan ko Aline Ba, la ñu sàcc ay xaram. Ñu ñëw topp tànk yi, xam naa ki def caay-caay bi dafa ñëw ba buntu këram. Léegi ñu mu ñëw, waa ji ñëw fëgg 4 heures du matin. Ali, jabaru borom kër gi sax moo ko ne Ali am na ñuy fëgg. Mu fëgg, muy Aline. Mu ko samay xar la ñu jël, topp naa ba fii. Ali ne ko yow da nga daf wala lan? Mu tëjaat buntu bi dem. Ci même jour bi la ko ñii ko yóbbu tey nii ñoo ko jël si. Ñu dem topp affaire yi, mu nickel, ñu bàyyi ko mu ñëwaat. Ma ne ko nag Ali, moytul ñii, man xam naa, man sol naa tëni, xam naa li si tëni, xam naa gendarme, xam naa ki la bëgg a sànq, man xam naa leen. Léegi nag moyen bi dafa am ñu dugal ko si.
Ñoom daal dañu guuxaloon Ali.
Dañu guuxal Ali, Yàlla moo tax may wax. Man def nañ ma peur, ñëw naa ba foofu di leen laaj, ñu ne ma sow bu ci dugg, li ngay wax bu ko wax. Mais après bi meurtrier bi waxee lañ doon bañ ma wax ko, meurtrier bi wax na ko, parce que ne Mamadou ñoom ñoo ko jox 2000 francs. Bu ñu ko joxee 2000 francs mu génn, yàggul dara si la ñu indi Ali. Meurtrier bi mooy wax. Man kese maa ci bokk ak Ali ndey baay, ñenn ñi des yëpp rakku chef de village, ay paa yu magum jëm biir kaso bi. Ñu génne Ali. Ali, ah, meurtrier bi di wax Ali la mu ne Ali ba léegi ni mu meloon la mel. Ali du nitu rek buy rey nit. Ali xamul loolu, Ali du def loolu. Nattu nag ñëw na ci koom, mais bu jógee si lii dina yeew. Dama bëgg a xam ne nag le général Martin Faye bi nga xam ne mu ngi moo géré gendarmerie ak le colonel Omar Niang bi nekkoon DSM, xam Njawar Sow, xam Moussa Sow. Moussa Sow bi ñu ko tuddee intendance la nekkoon. Ñun ay doomu homme de tenue lañu. Bu Ali taqe woon duñu si laal, duñu si jege. Général bi tam boo gisee ma ko ñaanu ma ko ndimbal. Liggéey bi ñu def ba dugal Ali moo ma rafetul. Commandant Badara Fall, sama classe am, boo gisee may wax ba tudd la, li ñu def sama rakk moo ma neexul. Colonel Omar Niang, xaw ma foo nekk, yaa ngi fii, nu mu tuddati fii suñu Anne Maris ya, doomu Njawar Sow la ñu cité ci lii. Ali nag reyul, taqul, yaa ko ngénte. Ali reyul, taqul. Li may wax Yàlla moo ma tiim, ragalu ma si, tiitu ma ci ku dee sa bàmmeel ba keroog may fekk sama borom ci biir suuf. Ali reyul, taqul, yaayam nampalul kuy rey nit wala kuy jàppale kuy rey nit.
Bi problème bi amee, taxawaayu seen yaay lan la?
Sama yaay daf ko metti parce que xam sama yaay mu ngi biir cité 92, buntu village bee, maire bi jaay si taatu garab gi mooy maire Sow, moo jur Ali Diop. Cité bi mun nañu waxal Ali Diop. Et puis ñooñu mu demoon que seen kër nekk fa veille vendredi boobu, ba ñu déggee meurtre bi, ay pël lañu, ñemewuñu gendarmerie. Moo tax bi ñu leen woo ñu laaj ñu ne Ali nekk fa woon. Mais Iba mi ñu tudd, Iba mi ñu tudd, bi mu ñëwee wax na leen leer, ne la Ali man sama kër mënu ma xam ban heure la fay nekk bu fa ne. Ali, il est toujours chez moi. Ali ñoom ñoo defandoo seen xale ba jeune. Ali ay dossier mi ngi biir université. Chauffeur yi ñuy wax Ali dawalul oto. Oto bi nag nañ ko génnee. Mais sa soxna si, dëgg dafa neex. Man li may wax xooluma lu neex.
Wax yëpp oto bi génne.
Ah, nañu génne oto bi. Ali, il a son permis, mais il ne conduit pas. Ali, il n'a pas de charrette, ni de gentil vélo, ni de Jakarta. Ali, c'est un dof bu ñu yenu indi ci biir kaso la. Et puis lii la ñuy wax jàpp léegi adduna bi, nit ñi ay mbalit lañu, kaso bi mooy mbëbës, mooy li dal Ali.
Alors
Leneen lu ma wax waxuma dëgg, lii moo am.
Internetu Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee rek, leeral yi nga xamante ne ni magu Ali bi doon na ko andi ci li ma ko waxee léegi rek, génnub àddina ki nga xamante ne mooy Seynabou Ka Diallo. Noom na pareegu, donc dañ koy bàyyi rek mu continuer bu fekkee am na yeneen information yu nga xam ne bëgg na ko ci.
Léegi li ma leen bëgg a wax beneen, Ali, il est né à Madame Gassi, seex la. Ali, Madame Gassi fii la juddoo Dakar. Ali 92 la jóge fii dem Ndar. Sam papa ñeenti kër la amoon fii Dakar, ñeenti kër: armée français, armée communiqué, armée Sénégal. Colonel Omar Niang mi may dégg xam na li may wax. Sam papa liggéey na ba ni mu bàyyee liggéey, musul tardé ñu ni ma nga kaso ba war a ramas. Sam papa du carte, du mariage, du bolot, du yey guro, du fréquenté fen. Man mii ñëw nañ sama kër, dama ko fàtte, ñëw nañ sama kër, gendarme yi ñëw sama kër di wut luwaas. Ma wax mun ma fëgg jaay laay jaay. Man ko yow fi ku la fi yebal? Mun ma fii rek. Mu dugg, ma ubbi néeg bi jour bi ñu deferee te et puis dañ ko muur. Ali muur ko. Man la bi ñu ñëwee ba buntu tribunal, man leen kii ngeen muur di ngeen ko muuri, kii du criminel, kii du reykatu nit. Muur ko lu mel ni ba muur leen ay darab di ñàngal action. Falaa njëkk xuloo benn waaye naan taximan bi. Man xanaa sa papa mooy taximan bi. Ngeen baal ma ci kàddu bi nag ndax neexul. Loolu laa ko wax. Ali du reykatu nit, Ali xamul rey nit, Ali nampul si wenn kuy rey nit wala kuy jàppale rey nit. Aduna yëpp ak may dégg, waxuma Sénégal de, aduna yëpp. Colonel Omar Niang yaa ngi may dégg, commandant Badara Fall yaa ngi may dégg, sama classe 13 une. Le général Martin Faye yaa ma étant sous-lieutenant en 93 yaa ma formé. Waaw, sa gendarmerie nag ci boppam, Muniru Ñaa boobu ak le commandant Gueye boobu, lépp lu sànq Ali ak ku ànd ak moom yaa sànq Ali, mais Ali reyul, reylawul. Te fuñ ma woo ma wuyu leen.
Ali am na avocat.
Ali am na avocat.
Son bi, yan jéego la ci avocat bi tàmbalee dox?
Ja mënaguñ si wax dara parce que cabinet numéro 1 moo ko yor. Le juge, il faut mu ubbi dossier bi, ñu xool ko, ñu mën a xam, avocat bi tam mën a jot ci li mu war a liggéey. Mais Ali, li ma leen wax, luppe nañu. Sénégal ak may dégg am na Ali luppe nañu. Oto bi nag dañ ko génne ak valise boobu ñu yoroon, nañ def empreinte, ñu génne index Ali. Ali portable ma ngi nii. Xanaa bu fekkoon doon communiquer ak waa ji, portable bi duñ ko ko delloo. Ali permis ma ngi nii, son permis est là. Musul dawal oto, amul oto. Carte d'identité ma ngi nii. Li may wax, Yàlla moo tax may wax, amul il paraît wala dégg naa. Man Abdoulaye Sow, doomu Njawar Sow, maa koy wax. Awma ci lu may def il paraît wala dégg naa.
Tey lan ngeen di xaar ci autorité yi?
Lu ñuy non autorité, man ñaanuma autorité ndax mërs dafa rëy. Dëgg laa bëgg ñu def ko, même bu fekkee dañuy xoolaat situation bi fa mu déparé woon ba ni mu egsee waat, ñu topp ko, ñu jox ko ñeneen ñu liggéey ko. Mais lii ñu teg nii pëlëm pëlëm la dugal si Moussa Sow. Ali reyul, jàppalewul, yëgul, tinul. Même le meurtrier, il a parlé devant moi. Man rek la bokkal ndey ak baay, ñeneen ñëpp ay jàmbur lañ ci biir kaso bi. Dama ne ku xool man mii di wax nii, boo ma xoolee ngeen xool Ali, ngeen xam ni carrément man ak Ali ñoo bokk ndey ak baay. Man maay taawu kër gi. Je suis né le 7 11 70 à Dakar. Ñu ngénte ma Pikine tali bu mag, ma màggee Guédiawaye, Thiaroye. Sam papa 47 la quitté Dakar ba 92 la dellu. Ñeenti kër am na ko fi ak ñaari bitig bi mu jël retraite. Ali moo yaseroon bitig yi. Ali jaay la xam, Ali kayit la xam, Ali xamul rey, Ali xamul rey, Ali xamul rey. Le général Martin Faye, Ali xamul rey. Yaa ma formé étant sous-lieutenant. Ali xamul rey. Waaw. Et puis encore le surlendemain, maa ngi taxaw buntu commis gendarmerie territoriale, maa ngi taxaw sam papa ak suñu caatu kër, mooy sa turandoo Omar Sow colonel, sa turandoo caatu kër gi Omar Sow sa colonel. Le Muniru Ndiaye romb ma ne ma: "Anu Moussa Sow?" Ma ne ko: "Faut plus me demander de Moussa Sow." Mu wicceex loxo, ma wicceex loxo, sama rakk ñëw téye ma, dama ki outrage lay wut si yow. Boobu sa ëllëg si moo doon 4 avril bi, gendarmerie yëpp ak ma wër, mu ngi may wut nag, aduna yëpp ak may dégg. Général Martin Muniru Ndiaye na ma bàyyi, le colonel Muniru Ndiaye na ma bàyyi, ñu ngi may wut, nañ ma bàyyi. Sàccu ma, fenu ma, reyu ma nit. Moi, je suis un superviseur au niveau de Rawpeul, de Fanay jusqu'à kër yaayu Marème Faye Sall, maa ko géré. Ngeen baal ma, ma tuddaat beneen président de la République Macky Sall ci boppam. Lii may wax ni Yàlla moo tax may wax. Marème Faye Sall yaayu doomu Umu Diallo, man mii maay wax lii, ndax côté jigéen la, côté góor. Mais Ali laalu, reyul, taqalewul. Dëgg moo nekk ci dëkk bi. Président Macky Sall dëgg la bëgg, moom lay dox. Bu dee moo rey, waaye suñu yoon nekk su ñun. Sam papa jur reykatu nit. Ñi xam sam papa xam nañ sam papa du jur kuy rey nit wala kuy jàppale kuy rey nit. Lii maa ko wax, li ci des Yàlla mu ngi suñu kanam. Woowu ma leen nag pour dim ngeen ndimbal ci ay loo xam ne Yàlla du dëgg, ndax rey nit dafa fort. Waaw.
Lan mooy doon sa kàddu yu
Sama kàddu yu mujj, Yàlla na Yàlla leeral lépp ci kattanu Yàlla. Mais metti nag, metti na ba fi metti yem. Metti na sama yaay. Sama yaay ngi ne hôpital Abass Ndao tey, ñu ngi noonu di ubbi ay bëtam pour cataracte. Rakkam bu mu naan asukan la àndal foofu. Ah, da kay am. Sama yaay liggéeyul sama papa lu bon. Sama yaay waa Tiwaawoon la, sama papa mooy waa Sanaar. Il est né à 0027 à Sanaar. 47 la génn Ndar ci jamono tubaab bi, ñëw Camp Lat Dior, Camp Lat Dior intendance, intendance DSM. Moussa Sow boobu ki ñu ko tuddee intendance la nekkoon, ñu naan ko Ali Diop, mais Moussa Sow la tudd. Moo dëkk Maaboy, mooy turandoo Ali Diop. Waaw, li ci des nag, ah, Yàlla gëmul nelawul, Yàlla may na leen ay mbagg. Ah waaw, Yàlla it ay mbagg lañ yor, Yàlla it am na ay mbaggam. Li ci des nag, aduna mu ngi suñu kanam. Mais lii ma leen wax, général Martin, yaa ngi may dégg. Étant sous-lieutenant, man la Ablaye Sow sa élément. Étant sous-lieutenant, yow mi nekkoon nag Ibrahima Sow bi dee Medina Mankagne ak Njaga Baa bi wàcc liggéey, man maay wax. Te di nga am leneen lu raw lii. Sa numéro mu ngi ak man, munoon naa la woo. Badara Fall, maa ngi sa numéro. Colonel Omar Niang, mun naa la woo, yaa ngi fi Hann Maristes. Mais fii laay ñëw wax, ndax su ma leen woowee day mel ni leneen la. Fii laay wax, ngeen di dégg, àdduna yëpp di ma dégg. Te képp ku nga xam ne ci jamonoy excellence UGB nga xam nga Ali Diop, Moussa Sow la ñuy wax Ali Diop. Ndax Ali am na taxi wala mbaam tapet bu bon ñu ñëw dugal ko si lii. Tribunalu Ndar xam nañu Ali deful lii. Ali du def lii. Sama yaay jurul kuy def lii. Yal na Yàlla leeral, yal na Yàlla leeral. Te li mu fa dugg, Yàlla na fekk lu gën ci moom la. Ndax colonel bi moo ko naroon yóbbu Allemagne, attaché ambassade bi ñu ko nommé attaché ambassade. Sama papa ne ko: "Eh, moo colonel boobu moo nekk sama chef papa de." Mu ne ko: "Moo colonel, Ali du ma ko, Ali Moussa du ma ko bàyyi mu dem, bàyyi ko fii." Boobu mu ngi ci bi wetu Kan Diop. Kan Diop mu ngi may dégg.
Ali amul oto, Ali amul saret. Léegi nañu génne oto bi, soxna si, nañ leen génne oto bi. Waaye soxna si, génne leen oto bi, nañu génnee oto bi, oto bi nañ ko génnee.
D'accord, alors man moom xam naa ne mënuma génne oto bi parce que nekkuma ci enquête bi, mais ñi nga xamante ne ñoom lay waxal moo nekk supérieur yi nekk ci justice bi. Donc mu nekkoon magu ki nga xamante ne mooy Moussa Sow, ñu gën ko xam ci Ali Diop. Ni ma leen ko waxee léegi rek, ay leeral la ñu doon andi ci liñ ko jiiñ ne takke na wa ila rek laale na ci problème mu Seynabou Ka Diallo mi ñu faatoon UGB. Donc lii la woon, di leen jox dig daje rek beneen yoon, incha Allah.